Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Réew mi ku ci tiitul woon war nga cee tiit léegi, ndax bakkani doomi aadama yi rot ci Mali foro. Yeneen xët mu njëkk Vox Populi, benn xale bu góor bu fekk baax ci réew Maroc moom la ñu agressé guddik samedi jàpp dimanche ba faat ko ca zone B. Waa ji Mazine Fakiri la tudd, ab étudiant la woon bu doon waajal thèse doctorat ci weer wi di ñëw, ca la waroon a dellu réew Maroc. Agresseur yi ko agressé, journal bi nañu ci ñetti scooter la ñu yéeg ñëw dal ci kawam ba faat ko. La Sénégal nañu ci buntu këram la ñu ko reye. Le Quotidien nañu paaka la ñu ko jam mu faatu. Vox Populi ne leen mbiri yamul foofee, ne benn waaye ngi bu ñu naan a Njaay moom it dañu ko fekk mu faatu ci l'hôtel bu nekk ci Rëbës, ci biir néeg ba mu amoonu brandiw mook benn xale bu jigéen fa la ñu ko fekk mu faatu. L'Observateur nañu week-end bu tàng jër la ñu dund ci réew mi, bakkan yu bari rot nañu fi. Ca caajaay tambour masoru dëkk ba moom la ay wuyu fetal mu faatu. Ca Njaaréem benn commerçant bu saxaar gi jaar ci kawam. Fii ci Ndakaaru benn étudiant marocain bu ñu fi jam paaka mu faatu. Yéenekaay bi nañu réew mi jaxasoo na. Ki jaxasoo dëgg la yéenekaay nee nañu mooy meerub Ndakaaru di Khalifa Sall, ne bu weesoo li muy am lante ak yoon jamono ji ci coowal caisse d'avance bu mairie ba, keroog ba mu demee ci Tambacounda ci ngan gu mu fa doon amal, farandoy Sidiki Kaba ministre de la justice dañu ko song moom Khalifa Sall mook ñamu àndaloon. Xeex ba na fa kur ci diggante ñiy jàppal tànk Khalifa Sall ak farandoy maître Sidiki Kaba yi. Les Échos nañu fitnay politique gi jolleeti na te gile yoon ca Tambacounda la jollee. Cortège sab Khalifa Sall bi dañ ko attaqué, ñu bëri ne gars yi maître Sidiki Kaba yi ñoo ko attaqué, ñoo doon joori Kaba ci kaw Khalifa Sall. Barthélémy Dias doon fa riposté ba génnee fa fetal. Ginnaaw bi sax ba ko polisu Tambacounda wooloo dafa bañ du wuy ji. Le Quotidien nañu la violence se lève à l'est. Fitnay politique ji Tambacounda la yeewoo ak convoi Khalifa Sall bi ñu fa songo. Barthélémy Dias mi ñu ne dafa génne fital, Le Quotidien nañu bi ko police woowee wuy jiwul. Khalifa général des fautifs, L'Observateur noone la xëy tuddee Khalifa Sall. Ci xët mu njëkku yéenekaay bi Khalifa Sall nga fa toog dët mu maye jaaxle bi. Bi leen journal bi rëq-rëq yi ñuy wax ci koppari caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru génne ci Khalifa Sall du yomb, ne lu ci mën di am responsabilité ma nga ca. Abdoulaye Diouf Sarr ne waa L'Observateur Khalifa Sall li mu def ci caisse d'avance gi escroquerie financière la tudd. Babacar Thioye Ba mi directeur de cabinet bu Khalifa Sall ne waa L'Observateur mbir mi jarul wax ju bari, ne lu mu yàgg-yàgg dëgg gi dina feeñ. Waykat bi di Ousa Diallo xëy na feeñ li mbóot ci La Tribune, nee nañu Macky Sall xaalis bi ñu ko falee ba tey ji mu dégg président, xaalis caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru bi ñuy wax bokk na ci. Direct Info nañu week-end bi ñu génn mu di samedi beeg dimanche bi jaxoon na lool ci wàllu politique ci réew mi. Ca diwaanu Fatick waa Parti démocratique Sénégal ñoo fa ne jalañ ci seen tournée bi ñu doon def, waaye ba ñu yeggee waa kër Cheikh Kanté dañ leen a wan carrément ne leen Fatick moom Sall la sant, fii di ngeen fi baaxle. Ci diwaanu Mbour maître Oumar Youm moo fa def Cheikh Issa Sall lu dara jarul, da ko fa fët fët yu métti wan jiital agence de développement municipal gi ne ko duma sa morom fii ci Mbour, li ma tekki ci dëkk bi tekki woo ko fi. Waa PDS it jot nañu seen wàll, ne maître Oumar Youm da leen a saax-saaxee. Moustapha Diop it yéenekaay bi nañu toj na Podor, ndax ngan gi président Macky Sall di waajal ca Podor, moom Moustapha Diop ministre en charge microfinance moom la Macky Sall yabal ngir mu dem xooli terrain bi waajal ko. Libération nañu moo taxit 300 millions la fa joxe ne financement 300 millions. Ci xët mu njëkk La Tribune maire bu Podor di Aïssata Tall Sall mi ngi toog dend ak ministre Moustapha Diop. Ñu seen ci biir Vox Populi premier ministre Sénégal ba woon di Aminata Touré ak sëriñ bii di Abdoulaye Mountakha Niass. Yéenekaay bi nañu ginnaaw ba mu demee ca Kaolack ngir doon fa teewe ab finalum nawetaan buñ ko ndayele, moom Aminata Touré da caa jóge àndoon na ko délégation. Ca délégation ba ñu ràññee ci kii di El Hadji Malick Gueye député Lat Mbengue bi dafa demoon seeti sëriñ Abdoulaye Mountakha Niass njiital mouvement Madame, xamal ko ne ko sama ñëw fii ci Saloum dara taxul lu dul bëgg a gën a dooleel parti bi, te am naa ci yow yaakaar ngir nga jàppale ma ci. Maa ngi lay tàllal loxo nag ci turu président de la République Macky Sall, ndax yëg nañu liggéey bu rëy bi ngay liggéeyal parti bi fii ci Saloum. Conseil spécial bu président bi surtout Baye Niass bi nangul ko loole bu nuppi xamal Aminata Touré ne ko Kaolack kenn gënu la fee yey, yow yaa war di dalal nit ñi fii ci Kaolack ndax fi nga dëkk. Dëkkante ku ko dégg xel dem ci lambu, dem naa ci lambu ji combat Triple S doomi Double Less mu di Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux le Tigre de Fass gaaña ñoo nga ca. Sunu lamb nañu Luc Nicolaï ma ngi cee doxi jéego ngir combat bi taxaw, waaye promoteur bii di Principe nangul combat bi rëcc ko. Déggoo naag Balla Gaye 2 ci kawi kàddu te Luc Nicolaï déggoo gut ak waa Fass. Luc Nicolaï nañu ci xët mu njëkk journal bi am naa yéene taxawal combat bi, bëgg naa ko. L'Observateur nañu moom Luc Nicolaï 40 millions yi mu proposé Gris Bordeaux waa Fass nanguwuñ ko, dañ ko xeeb, laaluñu ko. Nañu laali Les Échos. Première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall tas na Yëmbal Nord. Ñi fare ci APR ca nekk ca Yëmbal Nord, Marème Faye Sall dalee na may 5 tonni ceeb ak genn wàll. Ñu daje woon ca siège communal bu parti bi di APR doon ko séddoo, waaye yëf yi ci tamante dëmm la mujj. Les Échos nañu wax ju ñaaw joo xalaat rek jib na fa.